Salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa leen di ziar, samay bokk, samay xarit, samay am di jàmm, maa leen di béggee. Ah, weekend bi metti woon na, ma leen di jéggalu, di leen massawu. Ah, metti woon na trop, te li am yëpp ay pexe la yoo xamante ni doo comprendre. Wax fa dëgg Yàlla, ci liggéey lañ nekkoon rek, yor équipe technique, waaye xam naa ne am na ñu ñu rax ñoo xamante ni doo comprendre sax seen intention lan la. Waaw, jël nañ ay photo bi ñuy photo wu ak vidéo ak def lépp. Xam nga kuy laaxatu wala ngay def lu bon doo ko wone. C'était juste pour am lu rafet pour jox ko Sénégalais yi, waaye jël nañ ay photo, dem nañ sax ba boole ci ay montage vidéo jox ko Adamo. Ah, Adamo vidéo yi muy wax am na ko, yónnee na ma ko bat mi, mais ay rey daf ma jàpp. Te nag dafa wane ne bu ma ko defoon noonu la koy defee, te loolu man lu ma neex la. Waaw, parce que ma deful yoon na ko wane. Waaw, xaw ma ku ko ñeme nag, waaye man ñeme ma ko de. Salaamaaleykum mbokki Sénégal.